Bamba war na jaam ne leen jaajëf Borom Tuuba. Lool wujudu alladi qad saanu qidamun mal baqaay wa xayrul
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñ mbokku internetu Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu ngeen ñi teewlu saa su nekk. Omar, tey nag dama ñëw fii ci Jolof. Ku wax Jolof di nga wax dëkk bii di Mbàkke Bari, nekk dëkk boo xam ne si kenn mënut a wax histoire géej gi, kenn mënut a wax histoire Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te boole woo ko ci. Mbàkke Bari, dëkk bii la Serigne Touba nekkoon, am fi 5 weer. Fii la bàyyi ko dem wuy ji bureau boobu ca bureau ba ca Ndar, muy tukkib géej gi, fii la commencé. Mbàkke Bari, lu baree bari ci digganteem ak nasaraan si, digganteem ak tubaab yi, fii la commencé, ba ci lettre yi, convocation yi ñu ko doon jox yépp, fii la ko doon fekk. Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, bi muy wuyu ji Serigne Touba bureau ba ca Ndar, sëñ bu mag bi di ko yónni, fii la bàyyi ko di Mbàkke Bari. Jumaa ji ci sama ginnaaw, jumaa la joo xam ne si jàkka ji moom la ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jullee woon fajar, génn bay bëgg a dugg ci biir kër gi, xamal ni sunu borom de xamal na ma ni ma tukki bi jot na. Fii la tàggatoog mag ñi ci guy gi ci sama kanam. Kon tey nag bi ñëwee fi nga xam ne si mooy Mbàkke Bari, fekk nañ fi kenn ci sëtam di Serigne Fallou Mbàkke. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moo ñu fas yéenee xamal li nga xam ne si mooy dëkk bi, xamal ñu histoire dëkk bi, xamal ñu nekkin gi nga xam ne si moom la fi ku tedd ki nekkoon ci bis bi ñuy waajal, nga xam ne mooy 18 safar. Ku tedd ki waxoon: "Xarajtu yawma sabti saamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar." Génn naa ci bisub samedi ci 18 fan ya ci weeru safar ngir liggéeyal sama borom. Kon bis boobu yi moo nekk bis boo xam ne si jullit yëpp ñu ngi koy waajal, bis boo xam ne si murid yëpp ñu ngi koy waajal. Looloo waral tey inforewmi.com déplacé wu ñëw fii ci Mbàkke Bari, fas yéene leen xamal dëkk bi. Omar, damay dugg ci biir kër gi rek, fas yéene daje ki nga xam ne si mooy Serigne Fallou Mbàkke, mu xamal ma leen li nga xam ne si moo nekk ci dëkk bi. Bisimilah. Mbàkke, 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 ñu ngi ziar bu baax. Nakay tey? Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Tey waa Infos Rewmi ñoo la seet si, ñëw fii ci Mbàkke Bari, fas yéene xamal nit ñi histoire dëkk bi, cosaanu dëkk bi ak nekkin gi nga xam ne si moom la fi ku tedd ki nekkoon di Serigne Touba fii ci Mbàkke Bari.
Waaw, cosaanu dëkk bi de moom, ni nga ko xamee rek, mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal. Ci loolu yi nag, bala ñoo tàmbalee, dañuy nuyu Sëriñ Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, di ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene yi ma am yëpp, di ko ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar, dëppoog le 10 août 1895, di bis bi Serigne Touba génn woon ci kër gi ñu nekk jëm ci jàkka ji.
Kon dañuy dugg ci biir rek, monsieur.
Sëriñ Bamba nee na lool wujudu la dee qad saanu qidamul mal baqa.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru safar yi nga xam ne ci la ñu nekk, di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba génne woon ci dëkk bi, bind ko moom Serigne Touba, wax ne: "Xarajtu yawma sabti zamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar." Kon kër gi nga xam ne moom la génne woon ci lañ taxaw nii. Li nga xam ne moo nekk suñ ginnaaw mooy néeg bi nga xam ne ci la defe woon xalwatu bi nga xam ne ci la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril dikkal ko fi, andil ko laaya yi: "Wa is yamkuru bika llazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka, yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin." Ci loolu tamit sangam ba di sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko ci biir xalwa bi nga xam ne xalwa buñ ko waxee mooy ak wéet ngir jaamu Yàlla. Loolu mooy xalwa. Kon néeg bii nga xam ne ci la ko defee woon. Kon li Serigne Moussa Ka wax ci ay téereem nga xam ne mooy delluwaayu képp kuy gëstu sëriñ bi, rawatina yoonu géej gi: ba mu amee 5 weer fa baari di dugg xalwati di ñaan lil baari, seytaane dem ruuxale ko nasaraani ne leen jihaar lay fexe fi soodaani. Kon daal néeg bi nga xam ne ci lañ ci moo nekk suñu ginnaaw, ci la sëriñ bi taalif xasiide gi nga xam ne moom la ñuy wax xasbunallahu wa nihmal wakiil. Xam naa bu ñu demee ci biir danañ ko mën a gis, nga xam ne xasiide googu li ñuy wax sécurité wu moom la sëriñ bi Amee ci xasida googu. Ndax mi ngi
Bi mu koy taalif booba nasaraan si ñu ngi koy commencé di kii ak yooyu di convoqué.
Bi nga xamee ne mi ngi koy taalif, mi ngi ko taalif ci ngoonuk ajjuma gi nga xamee ne xam nga sëriñ bi mi ngi fi jóge bisub samedi, xaraju yow ma sabti samin asar. Samedi la fi jóge le 10 août 1895. Xasida gi nag mi ngi ko taalif le 9 août di ajjuma 1895, dëppoo 17 fan ci weeru safar. Nga xam ne booba mi ngi amlanteeg tubaab bi ci wàllu ay leetar, ci la yónnee maam Thierno ak ruuxale yi fi amoon, sëñ Fallu lim nettali. Nga xam ne maam Abdoulaye moo fi ñëwoon, nekk koo xam ne ab murid la, ne murid la, jébbalu nekk ci biir kër gi. Waaye lu mu renseignement, lu mu information bu ne ci kër gi rek mu jox ko tubaab bi. Nga xam ne ci la waxee ne moom sëriñ bi am na lu muy waajal, indi ci ay tuuma yoo xam ne xam naa tuuma yi dana leer ci kanam, waaye jëmmi néeg bi daal, jagle yi nga xam ne am na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la ko fekk. Wax nañ ne sëriñ bi bi mu nekkee jàkkay Daaru Xuddoos, ndax Daaru Xuddoos la jóge ñëw fii, ndax sëriñ bi mi ngi jóge 2 fan ci weeru koro ci atum bay sasin 1800 1312 ci gàddaay gi. Xam nga génn gi mi ngi jay sasin 1312, 1313 moo ci topp. Kon sëriñ bi mi ngi ñëw fii ci Mbàkke Bari mars 1895, am fi avril, mai, juin ba ci août, 10 août 1895, dëppoo 18 safar 1313 ci la fi génne. Bi mu fi nekkee nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xuddoos, muy signé contrat géej gi, wax nañ ne moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ab rideau bu woyof moo dox digganteem ak moom. Loolu ay martaba la ci wàllu góor yàlla yi. Sëriñ bi nag am lu mu xemmeem digganteem ak boroomam, ne ko ñii nga àndal, nga xam ne waa ahlu badar, nga xam ne fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamee ne ñoo xeexoon ci xare badar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mën na jëm ba léegi nii, képp ku muy ku ko war a gis, ñooña la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di àndal. Sëriñ bi ne ko ci ñooñu laa bëgg a bokk. Yonent bi daan ne ko loolu nag lu faat la, yombatut, ndax ñii li leen ko mayoon mooy tuur deret, te loolu jamono la woon, te jamono weesu na ko. Li la ko mën a may rek mooy ay nattu, nattu yu metti yoo xam ne la ci gën a tuuti rek mooy nattu ba ci gën a tuuti rek yóbbu na bakkan. Sëriñ bi daal di nangu ne ko sama bakkan lépp loo xam ne teg nañ ma ko mën naa koo muñ. Yonent bi daan ne ko nag da ngay génn Tuubaa gi nga xamee ne yaa ko sancoon, da ngay génn Tuubaa. Moo waral mu génn Tuubaa ci 2 fan ci weeru kori ci atum bay sasin 1312, dëppook mars 1895, nekk fi weer yooyu ñu laan wax ba 18 fan ci weeru safar mu xëy dem. Waaye bi nga xamee ne jagle yi nga xam ne Mbàkke Bari am na ko, bi nga xamee ne ñëw na Mbàkke Bari gi ba ci 17 fan ci weeru safar bi mu taalifee xaside gi nga xam ne mi ngi ko sose ci xaraf yi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, wax ne waxaale bi hasil xasidati taxazantu xasiyata yowmil jumaa. Daana xaside gi daal maa ngi ko sose ci xaraf yi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ci laa sange woo taxazantu xasiyata yowmul jumaati, ci laa sange woo ci ngoonu ajjuma gi, xiina xazamtu alal masiri, ba nga xamee ne dogu naa ci dem ci bisu gaaw bi. Waaye nag baax da an xasanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma sange, moo ma sécurité bi, wax ma imsi laa tax sa darar. Kon fii dafay gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran, nga xam ne amul lenn lu dox digganteem moom. Loolu li koy tegtale rek mooy bi nga xamee ne dem na ba yegg Ndar, fii daal la ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diiru tukki bi. Wax nañ ne bi nga xamee ne dem na ba yegg Ndar, ñuy boole sëriñ bi ak gaynde gi. Wax nañ ne gaynde gi bi mu duggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis rek daal di sukk. Loolu tubaab yi ñoo ko laaj ne ko lu tax gaynde gi bi mu duggee mu sukk? Mu daan ne leen sama sang ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ñooy toroxlu ci kanam, rawatina mala yi ñëpp xam ak leeram. Loolu nag mi ngi ko amee fii ci Mbàkke Bari. Kon xasida googu daal sëriñ bi taalife na ko, sëriñ bi Jibril fekk na ko fi, jox ko aaya jooju nga xam ne wa is yamkuru bika allazina kafaru, ndax tubaab yi liñ nattoon dañ ne dañ ko bëggoon a téye Ndar, dégg nga. Am na ñu ne aaya jooju li mu tekki mooy nañ ko rey. Tubaab bi ñu xalaatee daal kii bu ñu ko reyee, influence bi mu am ci nit ñi, maanaam dañuy indil jafe-jafe. Loolu bi nga xamee ne am na nag, ñu daan ne dañ koy saxal fii ci Ndar. Loolu nag bi ñu ci waxtaanee, ñu daan ne fii moom suñ ko fi bàyyee, maanaam dootuñu amati jàmm, ndax fu mu mën a nekk nit ñi dañ ko fay fekk. Ñu daan ne nañ ko ñu daal di kon nañ ko génne, te fekk génne ga loolu la sëriñ bi bëggoon, ndax sëriñ bi bind na ko xara ci yow ma sabti zamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Wax nañ ne kore gi nga xam ne moom la mujj jullee ci Touba ci Daaru Xuddoos, bi nga xamee ne ñi ngi koy lalal der bi, taalibe yi di ko xëccoo ngir xër ci moom, sëriñ bi dane leen des na diir bu gàtt day sama dar bi danaa ko lal foo xam ne kenn ci yéen du fa nekk. Kon loolu sëriñ bi xamoon na génn gi.
Xamoon na tukki gi.
Waaw, xamoon na génn gi. Sëriñ Fallu li mu nettali ci ay kasatam Wax ne boobu sëriñ bi dana siiw siiw mooy bëgg bëggu cafeel goo xam ne génn rek la bëggoon. Waaw, ngir mën a sonal bakkanam. Martaba yi nga xamee ne amee na ko ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lépp mi ngi ko amee ci biir géej gi, waaye rawatina dëkk bii di Mbakke Bari. Kon suñ ko dee wax ne Mbakke Bari mooy ñetteelu dëkk bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa sanc na ko ci coobare boppam, ndax sëriñ bi Daaru Salaam la sanc, muy dëkk bu mu njëkk a moomal boppam jox ko Maam Si Anta. Ñaareelu dëkk ba mooy Touba, ñetteelu dëkk ba nag mooy Mbakke Bari gi. Wax nañ ne bi mu ñëwee moom Sëriñ Tuubaa, jëmmi kër gi Daarul Xudus la ko tudde woon, ndax sëriñ bi barab bu mu dem dama am ko tudde, waaye turu Mbakke Bari bi fi la ko fekk. Te turu Mbakke Bari bi loolu dafa am beneen secret bu ci am boo xam ne, ndax sëriñ bi toujours ay turam da ngay gis ne da koy bootal ci turu sunu Borom tabaaraka wa taala, lu mel ne Daaru Salaam, Tuubaa gi firi ak texe, te loolu lépp day dellu ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Tuubaa la mu husnul maab, boo demee ci Matlabul Fawzayni loolu yi la fay wax. Bi mu ñëwee Mbakke Bari gi nag, tur yi da ko fee fekkoon, ndax dëkk bi maamam ji ñuy wax Mamba Xaram Mbakke moo ko njëkkoon a sanc. Dëkk na fi lu yàgg, wax nañ ne ñaari doomam fi la leen denc, Ahmadou Soxna Buso ak Saxiid Soxna Buso. Ahmadou Soxna Buso moo jur maam Astawaalo Mbakke mi jur maam Jaara. Wax nañ ni sëriñ bi sax jamono yi nga xamee ne mi ngi jàng alxuraan, maamoo ji ñuy wax Tafsir Mbakke Ndumbe, ndax sëriñ bi wax nañ ne bi mu gënee àdduna rek dafa mel ne dafa am lu nekkoon ci moom. Ñi nga xam ne xamuñ ko dañoo jàppoon ne xel mi matut, te booba ko sa xel masaan manqué mel na lu xaw a manqué, sëriñ bi sax léppam mat, ndax daanañ ko tuumaal ne ko daa dese ba muy wax ne xaaloo li saf xaaloo li irkan wala xaaloo safihun li sarfi anu basiri. Am na ñoo xamee ne dañoo jàpp ne man mii damaa wérut. Loolu moo waral bi mu doonee gone ba am juróom-ñaari at rek, bi ñu ko dalalee wala lu yées juróom-ñaari at, dañ koy jox maam ji ñoo wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Wax nañ ne nekkoon nag moom fii ci Mbàkke Bari mu defi jàng. Waaye sëriñ bi li ko indi Mbàkke Bari, ndax fii day suuf soo xam ne suuf su sellal la, soo xam ne noonu ñu ko soseroo, nga xam ne maam Maaram Mbàkke moo ko sancoon. Te li mu ko sance woon rek mooy yéene ji Sëriñ Tuubaa am ci sanc Tuubaa, yéene jooju la Sëriñ Tuubaa amoon ci sanc Daaru Salaam. Loolu moo waral mu ñëwaat fii. Wax nañ ne bi mu jógee Tuubaa di ñëw, taalibe yi xamuñu woon fu mu jëm, ndax sëriñ moom bu masaan jot ndigalul borom day jékki-jékki rek jóg. Xanaa ñenn ci ñi ko jege rek la waxoon ne Jolof laa jëm. Waaye wax nañ ne bi nga xamee ne jóg na di jóge Tuubaa di ñëw, wax nañ ne alxuraan la tegtaloo, di tari alxuraan ba ci fii maqaadin sidqin inda malikin muqtadir, muy sustu fi nga xamee ne fi la maam Maaram dëkkoon. Waaye sëriñ bi dafa bàyyi penku fi maam Maaram dëkkoon, jiital ko, mooy ñëw fii ci sawu bi.
Kon côté bële la maam.
Waaw, kon bële fa la maam Maaram dëkkoon. Waaye jëmmi tur wi maam Maaram boobu, Mbakke Mbakke yi dañoo fa bëri wutoon, ndax foofu bu ñu masaan sanc rek dañ koy askanale ci garab gu fa nekk. Da ngay gis Mbakke Bawol wala gox ba wala Mbakke dimb, ay garab lañ. Waaye sëriñ bi moom bi mu ñëwee fii, maam Maaram fi li mu fi fekkoon, wax nañ ne ay déeg la fi fekkoon yoo xam ne baari lay tegtale. Déegi baari, déegi baari la ko alpulaar yi daan wooye, moo waral ñuy daan wax Mbakke ga ca baari. Waaye loolu lépp tamit albaari day tegtale turu sunu Borom tabaaraka wa taala, te loolu lépp day tegtale am ndox. Te gis nañ ne sëriñ bi wax nañ ne tukki géej gi sax dañ koy wax. Kon loolu day tegtale ne màndargam xéewal la goo xam ne képp koo xam ne mas ngaa am ay jaloore. Yonent Yàlla Moussa, gis nga ne ko Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala defaloon ay karaamam ci géej, noonu la ko Sëñ Tuubaa amee. Waaye nag fii nga xam ne fi la jógee, dëkk bi ñu ngi ko daan woowee Mbàkke Baari, te baari googu day tegtale ab déeg. Waaye jëmmi kër gii ñu nekk moom, Sëñ Tuubaa Daaru Xuddoos gam jóge ca Tuubaa def ca lixtikaaf ñëw fii, loolu moo ko fi indi. Loolu liy tegtalee ne taalibe yi xamuñu woon fu ñu jëm. Bi ngeen ñëw ci yoon wi, romb ngeen dëkk bu ñuy wax Well Mbel. Foofu sëriñ bi bi muy seet leeru Tuubaa gi di jóge Daaru Salaam di ñëw, léeg-léeg mu réer ci àll bi ay fan di seet leeru Tuubaa gi. Wax nañ danaan ñëw weela googu. Moo tax taalibe yi bi ñu jegee ne sëñ baa ngi jëm Jolof, ñu jiitu fa dem gor ko.
Dëkk boobu.
Waaw, dëkk boobu sëñ Musaa Ka di wax naa sëñ bi def na fa ñaari yoon wala ñetti yoon sax. Bi muy seet leeru Tuubaa dem na fa, bi mu ñëw fii wax nañ ne jaar na fa, bi mu jógee ci yéen di dellu Jurbel wax nañ ne jaar na fa. Loolu moo wax sëriñ Musaa Ka di wax naan fekkoon na taalibe yi ci gor ca weela, mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Kon loolu day tegtale ne sëriñ bi am nañu njortoon ne foofu la ñëw, waaye nag fekk booba dëkk bu tedd bii di Mbàkke Bari fi la jëm si woon. Te loolu ñetti dëkk yooyu day tegtale ne imaan, islam, ihsaan. Imaan mooy ni ñi gëm Yàlla, islam mooy ni ñi jaamu Yàlla, ihsaan mooy sellal gi. Kon ñetti dëkk yooyu day màndarga leen benn dëkk buñ la mën a wax bu dul ñetti dëkk yi Sëñ Tuubaa sañcalu ko boppam. Benn day joxe ndigal ñu sanc ko, wala mu joxe tur wi, wala sax tubaab bi exil ko fa, lu mel ne Njaaréem wala Ceyeen wala yeneen dëkk yi ngay dégg ñu ne yëpp jaar na fi. Waaye fii moom dafay dëkkoon ak boppam ak njabootam yëpp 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 yëpp. Njabootam ki ci gën a siiw mooy Cheikh Mahamadul Moustapha, nekkoon na fekk moom. Cheikh Mahamadul Fadal moom moo fi ñëwaat yeesalaat ko, ndax waaw, ndax wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi waaj di Di waaj a dem, wax nañ ne fii tolloog guy gi te sëñ Fallu wax ne ak rat gudd moo fi ne woon ci lim nettali. Foofu la sëñ Tuubaa dajale woon njaboot gi yëpp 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 yëpp, waxtaan ak ñoom. Weneen yoon mu dajale leen moo sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Mouhamadul Fadal ak maam Thierno, wax ak ñoom. Yeneen yoon yi moom sëñ Mourou Moustapha la woo ak sëñ Mouhamadul Fadal, daan ne leen maa ngi dem, maa ngi ñëw, ndax booba tubaab bi képp koo xam ne mas na ñoo am lanteeg yow, benn amoo ca victoire. Loolu nag jeexit yooyu amoon ci taalibe yi, am ñoo xam ne dañoo tiit, am ñoo naan ko da ngay jàmbaarloo ñoo am ñoo naan nangam nangam, waaye sëñ bi li mu dalale seen xel dafa woo sëñ Mourou Moussa de ko maa ngi dem, maa ngi ñëw, bu ma demee da ngeen ma liggéeyal liggéey bu mag ca Touba, muy jumaay Touba, bu paree nee lay mel. Loolu moo waral le 7 juin 1963 bi sëñ Fallu ubbee jumaa ji, 64 ba ci topp rek la daal di ñëw Mbàkke Bari, daan ne fii la ñu, waaw, fii la ñu sëñ Touba dénkee woon yàlla te wane woon ñu fi noppik jumaay Touba. Loolu moo waral 64 boobu mu ñëw fa yeesal ko, wane mboolem jeexit yi ñu fi wax yëpp. Sëñ Fallu moo ñëw ba ne fii la, muy jàkka ji ak barabu guy gi nga xam ne ak rata fi ne woon ak nii bi nga xam ne moo nekk suñ ginnaaw. Wax nañ ne wane na ba wane kër sëñ Mandumbe, wane na ba wane yoonu jeewal, wane na ba wax ne am na foo xam ne sëñ bi daana fi wét ci biir àll bi, foofa mu ngi ko tuddee woon Touba ngir xër gi mu xëroon ci Touba. Daa wax nañ ne bi mu jógee fii le 10 août 1895 ba ni mu wuy jee boromam dellusiwaatu Touba. Bëgg gi mu bëgg Touba rek yàlla xañ na ko ngir nattu yi, ndax loolu bokk na ci nattu yi. Ndax bi mu jógee Touba ñëw fii ci mars 1895 ba ni mu dëkkaaleeg boromam dellusiwaatu Touba ci sayr. Kon loolu day wane ne daal dëkk bi loolu mooy cosaanu lenn ci dëkk bi.
Macha Allah, Serigne Fallou, mu mel ne leeral yi am na solo trop trop trop. Xam naa bala ñoo yeggale waxtaan bi gën koo xóotal rek, dañuy dugg ci biir néeg bi, def siyaar yi nga gën ñu leeral li nga xam ne si moom mooy néeg bi Serigne ku tedd ki nekkoon.
Waaw, xam naa ñu jéem a dugg ci biir rek ngir leeral leen jeex ji nga xam ne moo am ci néeg bi. Bari nay jeexit lool, ndax bu ñu jógee ci néeg bi mën nañoo jàllaat ci yeneen teen boo xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko fi def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye néeg bi daal loolu mooy cosaanu néeg bi. Cheikh Mamadou Fadal moo ko wax ne wax nañ ne bi mu ñëwee di ko xool, wax nañ ne sóoru Yaasin la jàng rek, bi mu jeexee rek mu yem ci néeg bi, jàngaat sóoru Yaasin jëm penku, bi mu jeexee rek mu yem ci fi jàkka ji, fi mihrab bi Sëñ Tuubaa daan jullee. Wax nañ ne bi mu ñëwee ba xool ko moom Cheikh Mamadou Fadal ci 64 boobu daa yebal Sëñ Cheikh Coro, moom mi nga xam ne ak njabootam ñoo fi nekk tey, ab xalifaam nekk Sëñ Cheikh Jorel. Wax nañ ne bi mu demee ne ko wax jox ko ay tegtal fii ci dëkk bi ci Mbàkke Bari, ne ko boo demee ba weesu Sagata Jolof da nga gis sama ruuti oto bi jàdde, ndax booba nawet la. Na daan ne ko boo demee am na fu ma julli suba buddi naa fay ñax, ndax jamonoy nawet la comme jamono yi ngeen fi ñëw. Sëñ Fallou wax ko loolu, bi mu ñëwee mu fi sëñ Fallou jullee suba buddi fi ay ñax, bi mu ko gasee dafa génne aw doj woo xam ne dañ cee bind ayatul kursi yu suul ko ci biir suuf si. Ba mu ñëwee nag mu jox ko sëñ Fallou moom sëñ Cheikh Thioro, sëñ Fallou daan ne ko loolee day maam Thierno moo ko fa bàyyi woon, xam ne danañ jël siwaat ci barab bi. Kon 1895 ba 64 dëkk bi dafa gent ci saayir. Wax nañ ne sëñ Cheikh Thioro bi nga xamee ne sëñ Fallou mi ngi ko fiy jox ay tegtal, dane ko boo demee dëkk ba maa ngi la fay yebal, waaye boo demee yow kese nag mu fanaan. Wax nañ ne moom kese bi mu fanaanee néeg bi nga xam ne ci la ne, wax nañ ne dëkk bi dafa am lu ko fees dell ay nit ñu weex bay riisu sàkket bi mu nekk. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Fallou, sëñ Fallou daane ko ñooñu de mooy ña nga xam ne ñoom la fa sëñ Tuubaa bàyyi woon ñuy wattu dëkk ba, yow mu fa ñëw ñoo xam ne yaay borom nag moo waral ñu nga gis leen. Kon dëkk bi daal dëkk bu baatine la boo xam ne suñ ko dee wax mooy wàccaayu sëriñ bi, te wàccaay ci mbir dafa am solo. Yow mii booy ñëw di waaj lu loo fonk rek, mel ne lu la ñor nga di ko waaj a def rek, na nga koy waaje du bokk ak waaye sëriñ bi li ko ñoroon muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii la ko waaje. Wax na sababu xaybati ya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sabab bi tax ma fàddu dem ci géej gi, dama nam ma am ay garaat ci sunu borom tabaraka wa taala, damaa nam bu ba tey ramm xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa nam ba tey liggéeyal sama sang bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu li koy tegtale mooy bayit bi ñu waxoon ci ginnaaw, xarajtu yawma sabti zamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar.
Bismillah, kon sëñ Fall dañuy ànd dugg ci biir.
Bismillah.
Dafay yëngal aras ne leen jaajëf borom Tuuba.
Kon sëñ Fallou, ginnaaw bi ñu duggee ci néeg bi moom la ko tedd ki nekkoon, fi la dëkkoon bi mu nekk fii ci Mbàkke Baari ba ni mu jógee di dem ci géej gi.
Waaw, kon noonu ñu la ko waxoon ci bitti rek, fii mooy biir néeg bi Amul lenn luñ ci soppi nag, maanaam boo gisee yi xew ci jamono ngir moderniser ko yëpp nanguwuñ ko, ndax Sëñ Tuubaa àdduna taxu ko woon a jóg. Waaye nag dañ koo def nii ngir mu xaw a méngoog jamono, waaye nag jëmmi suuf si sëriñ bi ne woon moom dëruñ ko, moo nekk nii ba léegi. Kon daal lii mooy néeg bi, comme ni Sëñ Fallu moo ñëw ba ci koñu néeg bi wax ne gas leen fii, bi ñu gasee génne li ñuy wax buut. Buut mooy deseetu bant boo xam ne dafa daggoon. Wax na ne sëriñ bi moom lu mu daan defarlu rek la ci ëpp qualité la daan defarlu. Wax nañ ne ay bantam dañuy wax jalambaan, nga xam ne moo gën a dëgër xeet yi ñuy defaree suñu lal yi ñun ñi, moom la daan defaree ay néegam. Te loolu dafa mën a yàgg ci suuf, max du ko lekk. Biñ gasee ñu génne buut. Léeg-léeg ngay dox ci dëkk bi wala ci réew mi ba mu yàgg nga dajeeg nit mu ne la bi Sëñ Fallu di yeesalaat Mbàkke Bari man mi àndoon naa ca. Ba ci Bamba Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ministre bi wàllu religieux ci wàllu kii bi, am na màggal goo xam ne bi ko fi Abdoulaye Wade yónnee, bi mu ñëwee dane sama baay de bi ñuy sanc fii 64 ñëwoon na fi, buut yi bi mu ci jëlee am na bu ma ci takkaloon mi ngi man ba léegi. Kon loolu day tegtale ne fii amul lenn luñ ci soppi lu gën a wére ne Mbàkke Bari ci histoire yoonu géej gi. Njort naa ne amut. Buñ dee wax, buñ ko dee misaal ci julli yoonu géej gi ci mbirum sëriñ bi, Mbàkke Bari mën nañ ne mooy yéene ji wala sax mooy faatee. Boo ko bàyyee ci julli wala nga bàyyi yéene julli googu moom baaxatut. Kon képp kuy xencu mbirum sëriñ bi di xencu rawatina màggal gi, waaw, rawatina xencu mbirum sëriñ bi moom Mbàkke Bari waroo koo desal ginnaaw. Te loolu gis nañ ne am na ñoo xam ne dañ koy desal ginnaaw. Te loolu bu nee la Sëriñ Musaa Ka mi ngi koy laaj lan mooy màggal gi, dane yaa saa'ili an sababi taxsimi, yow mi nga xam ne yaay laaj sababu màggal gi, yow ma xuróoji Seyxna al Xadimi, mooy bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa génn. Fan la génne? Min daarihi tudhaa bi Mbàkke Bari, mooy këram gi nga xam ne dañ koy wooye Mbàkke Bari, waaye nag bi isni xaalixil baraayil bari. Kon loolu day tegtale ne barab bi bu ko ëpp solo ci yoonu murit mën naa ne amut. Ndax li fi newoon ci mbooloo noonu ñu la ko waxee, ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wàcce woon na leen ci Tuubaa, bi nga xam ne Sëriñ Baara feeñ na ci ay 1891 wala xeet yooyu, wax nañ ne booba la wàcce Cheikh Ibrahima Fall, wàcce Sëriñ Daaru Asan Njaay, wàcce Sëriñ Masamba Jóob Saam. Keneen ku dul ñooñu rek Sëriñ Tuubaa dafa ànd ak moom ñëw fii. Wax nañ ne fii bi mu ñëw Cheikh Mouhamadou Moustapha àndoon na ak moom, Cheikh Mouhamadou Fadal, Sidi Mouhamed Mbakke moo soxna moom yi ñoo bokk lépp, ak soxna ak Cheikh Mouhamadou Amine Baara moom mi nga xam ne bi mu juddoo, ndax 1891 ak 1895 ay at la yoo xam ne dëgër na, moo tax bi ñu ñëw ñu ànd ak moom ñëw fii. Wax nañ ne ci ay jegeñaaleem ci ñu jéggalu kàddu gi, soxna Xawa Busu mi nga xam ne mooy waajur Cheikh Mouhamadou Fadal bokkoon ak moom nekk fii. Soxna Penda Buyo kenn ci ay nekkaaleem la woon. Soxna Fat Silla waajur soxna moom yi nekkoon na ak moom fii. Ak soxna Faati Madu Maam mi nga xamee ne moo jur Cheikh Mouhamadoul Basir, ndax wax nañ ne bi sëriñ bii dem soxna Faati Madu Maam dafa tolloon ak leer dafa nekkoon ci moom. Waaye sëriñ bi dane kii bu juddoo nañ ko tudde Mouhamadul Basir, muy mbégte, mooy waajur Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk. Ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko. Am na yéene lool ci barab bi. Am na fi yéene lool, am na fi yéene lool. Waaye am na yéene lool ci barab bi. Wax nañ ni sax am na yéene ju rëy daal joo xam ne am na ko fii ci barab bi. Te yéene jooju taalibe war nañ ko ca gàttandu. Ñi fi nekk ñu ngi góorgóorlu, waaye nag taalibe war nañoo gën a bàyyi xel dëkk bii di Mbàkke Bari, ndax dafa am ay barab yoo xam ne waree su ko ginnaawal, waree su ko cof. Te loolu gis nañ ne léeg-léeg ñuy financé yenn ci ay barab yoo xam ne duñ fa doon dara, rawatina yoon wi, waaye rawatina fii nga xam ne Sëñ Tuubaa defee lépp, ndax bu ñu fi ñëwee seen bopp rek lañu fi fekk.
Dëgg la. Kon su ma déggee sa wax, sëriñ bi bi muy nekk fii, lenn ci ñi nga xam ne si ñooy ak njabootam, comme ni nga ko waxee, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, ba ci mag ñi, maam Thierno, kon ñëpp ñi ngi woon ak moom fii ci Mbàkke Bari.
Taalibe yu mag yi moom ma ne si jëli maam Thierno moom la doon yónni fii. Moom la doon yónni muy dem Ndar. Wax nañ ne fii sëñ Mandumbe nekkoon na fi. Waaw, sëñ Mandumbe Xabbaan. Wax nañ ne fii sëñ Maxtaar Bintaloo nekkoon na fi. Wax nañ ne fii si ku ñuy wax sëñ Daawur Sànq nekkoon na fi. Wax nañ ne fii ñu baree bare daal ci wax nañ ne sëñ Issa Diène fii la dabe sëñ bi jébbalu ci moom.
Kon Cheikh Issa Diène bi mu jébbalu fii la fekk sëñ bi.
Fii la fekk sëñ Tuubaa, fii la ko fekk. Wax nañ ne fii la ko sëñ bi tarbiya benn bis, bayloo ko fi ab diggante wala lu baleloo wala jëfloo rek loo xam ne da koy mën a yeggale sunu borom, fii la ko defale. Wax nañ ne sëriñ Ñaan Jóob fii la jébbaloo sëñ Tuubaa. Mag ñu baree bari wax nañ ne liy tegtale ne mbooloo mi fi nekkoon, sëriñ Habibu Mbàkke nekkoon na imaam ci jumaay Tuubaa. Kella Door Jaañ ma sa ko laaj màggal 83 Mu ne ko Mbàkke Bari la li tegtale mbooloo mu fa ne woon, sëñ bi bu masaan génn di julli ji gee, bàyyi leen ñuy séddale reer, bu ñu jullee gee ba noppi, bala ñoo noppi day julliwaat fajar. Kon loolu lay tegtale ne mbooloo mu bari mu fi nekkoon. Wax nañ ne mbooloo mu bari mu fi nekkoon sax, loolu moo tiital tubaab yi ba tax sëriñ bi, bi mu fi jullee tamxarit, mooy ñeenti rakka yooyu ñu julli ci tamxarit, wax nañ ne mbooloo mi fi teewoon, wax nañ ne li tubaab bi bind, wax nañ ne mat na 700 personnes.
Ci li fa newoon.
Waaye ci li fi nekkoon. Wax nañ ne boo masaan romb Mbàkke Bari, ndax sëriñ bi daawu la bàyyi, ni mu fi nekkee woon mooy da ngay liggéey wala nga jàng alxuraan wala ngay tudd yàlla. Wax nañ ne boo ko masaan romb da ngay jàpp ne ab déeg bu ay mbott nekk la, kenn ku ne mu ngay tudd yàlla, kenn ki ñii ña ngay xarmat, ñee ña ngay bale, ñee ña ngay jàng alxuraanul karim, ñee ña ngay jàng xasida. Waaye loolu lépp nag sëriñ bi jiite leen ci. Kon loolu la mbooloo mu bari moom ñoo fi nekkoon, moo waral sëriñ bi diir bu gàtt bi mu fi def 5 weer rek, ba mu amee 5 weer fa bari di dugg xalawatu di ñaan lil bari, mars, avril, mai, juin, juillet, août, ba ci 10 août 1895 la fi jóge.
Kon fii moom yonent bi da koo feeñu direct.
Waaw, fii leen yonent bi da koo feeñu direct, nga xam ne teqaloo kut ak moom ci diiru géej gi. Ndax wax nañ ne noonu ñu ko misaale woon léegi ci gaynde gi rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa dikkal. Fii daal sécurité bi nga xam ne am na ko, te loolu liy tegtale ne sëriñ bi ku yàlla nangul la, ñi mu bëggoon a bokk ci waa ahlu badar, laataa muy génn suufu su Mbàkke Bari si la ko waa ahlu badar ñooñu di sécurité. Xam ne moom dañoo mujj di ko nekk ay liggéey, di ko liggéeyal comme ni mu doon liggéeyale yéen, ni mu waxee ne moom lay liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xidmatul muxtaari fii sahri safar.
Kii xasida gi nga téeni sa loxo, nga xam ne sëñ bi fii la ko tëggee ci Mbàkke Bari, muy hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Ci yan jamono la ko sëñ bi taalif?
Sëriñ bi xasida gi moom ci liñ gis nii, ni ñu koy waxoon léegi ci ginnaaw nag, dafa wax ne xasida gi maa ngi ko sos ci xarafu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Ci xasida ngeen ci la sécurité woo ci ngoonuk ajjuma gi nga xam ne dog naa ci dem. Kon mi ngi ko taalif le 9 août 1895, dëppoo ko 17 fan ci weeru safar. Ci la taalif xasida gi ci ngoonuk ajjuma. Bi mu ko taalifee ba noppi rek, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal, dikk ne ko imsi laa tax sa dara. Imsi ci arab mooy firi doxal tabul ragal dagal dara, mooy wa asinali fil masiri. Loolu mooy dëppoog baatub li asiru maxal abraari xiina asiru wasanna lay daa xan ni xunaaka asiru. Kon dox gi fii la amee. Yonent bi ne ko demal tabul ragal benn lor. Kon sëriñ bi mi ngi ko taalif ci ngoonuk ajjuma, heure bi ngoonuk ajjuma le 9 août 1895, diggante tàkkusaan ak timis. Te sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne diggante boobu bu ñu nangu ñaan la. Xasbunallahu nag la ko tënkee, wax na amitu man yaxsimuni min darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Sëriñ bi li mu wax baatub cant la jëfandikoo, sant naa yàlla. Avant muy dugg ci liggéey bi rek la wax ne sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma aar ci ay lor.
Mi ngi waaj, mi ngi waaj.
Waaw, 9 août la ko taalif, 17 fan ci weeru safar, daane sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma aar ci lori saytaane ak lori jinne ak lori mbindeef. Te ñooñu rek ñoo mën a yàqal doomu aadama, ndax jeewal rek ci la fa nërmee la seytaane. Ndax wax nañ ne bi mi nga xamee ne ñëw na ba jeewal rek, seytaane ñëw, sëñ bi booba yorul ndox, seytaane ñëw indi ndox bëgg ko ko jox. Bi mu ne ko jëyi rek, sëriñ bi dane auzu billahi mina seytaane rajim. Seytaane daan na ko, Iblis daan ne ko lu tax ma lay jox lii nga di ma musu? Sëñ bi daan ne ko sa tur yi de maa ngi ko gis fi sa jëbi, yow yaay Iblis. Kon loolu nag foofu la njëkk a nërmeele seytaane. Jinne yi moom waxee nopp, ndax ñi ko doon fexeel mooy ñenn ñi nga xam ne jubluwuñu xolam, donte ay julli lañ, wala ñenn ñi nga xam ne ay nit ñu bon lañ, dañ ko daan xabtal jinne yi. Mbindeef yi tamit am na ñoo xam ne dañ daan jëm ci moom, waaye yëpp mënoon ko dara. Loolu moo wax sëriñ bi xamitu ma yaxsimu ni mina darar min kulli seytaane wa jinnin wa basar. Loolu yi mu wax ne subhaanahu rabban xafizan atami, maa ngi sant sunu borom tabaaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji wattu te aji aare bi xisihi minal balaa wa niqami, ci mbooleem balaa yi ak tiis yi. Wax ne bii a'uuzu min hawaaya wa laxiin, ci yow yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ci lay musloo ci bànneex ak saytaane mi nga xam ne moom lañ rëbb, wa min jamiihil musiyaati kullahin, ak mboolem lépp luy lor rek. Daal di wax ne nawaytu an ad'uhu mustasiha, maa ngi yéene naa tey ji daal ngir ma ñaan sang boobu yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne daal mooy aji ramm ji ci darajey soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam, Ahmada sayyidal wara, door a tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ahmada sayyidal wara musalli alayhi sa tawassuli li rabbiya. Yow yàlla sunu borom tabaraka wa taala, maa ngi jaari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom, moom mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, tey julli ci moom te def tawassul ci moom. Tawassul mooy di ñaan di ko jaarale ci moom, comme ni nga ko waxee Tuhfatul Mutadarrihin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Wax ne asalu rabbiya bi jaahi najaat, maa ngi ñaan yàlla, yàlla mi nga xamee ne daal ci jëmmam ci la mucce mi na rasaaya, ci mboolem caay-caay yi, wa tanazul buxaat, ak lépp loo xam ne day waral ak mbewte.
Ci lay toppi noonu lakkal wara yaa rabbi habli xisma minhum wa min kulli balan wa nixam wa nixma. Daa ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, yow yaay ki nga xam ne yaa may, yaay may ak kaaraange ci bépp balaa ak bépp tiis. Daa ne lakka jaxaltu yaa afisu nafsi, yow Yàlla, yow laa dénk sama bakkan, wa di xatan fa ant dahban unsi, yow yaay ki nga xam ne tamit yaa may wéttali fépp foo xam ne man maa nga fay dem. Yow Yàlla nag ma may lépp loo xam ne bëgg naa ko ci àdduna ak ci àllaaxira, nga aar ma ci mbooleem li nga xam ne mooy gàcc ak àdduna ak gàcc ak àllaaxira. Wax ne wajjahtu wajhi ilayka rabbi maa wasilati wa zaaka hasbi, yow laa jublu sama jëmm, yow Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, ak sa wasila muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na najji janaabi min jamihi ma yesu wa an yakfi kulla ma yuwaswisu. Yàlla, Yàlla nga ma musal samay wàll yépp ci lépp loo xam ne day waral lu naqari nit ci wàllu boppam. Loolu lépp tamit na nga ma ci musal. Xannis rifil aada turan bi nabi, yow Yàlla, Yàlla nga wëlbati mboolem noon yi ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci darajey waa ahlu badar gi ma waxoon la ne ñoom ñoo koy sécurité bi ñu jógee fii, wa ahla badrin kiraami nuju bi mun na alaya bi duxuli sakina fii isnikal xasini minum amina. Yow Yàlla, Yàlla nga ma xéewale dëkkal ma ci sa kër gi nga xam ne mooy kaaraange. Anta lazi taxsi man bi ka tasam min kulli ma yuhmu minan xam. Yow yaay ki nga xam ne képp koo xam ne aar nga ko dana aaru ci lépp loo xam ne jublu woon na ko ci ay tiis. La ko umuri abadan u fawwide, yow Yàlla ci laa jooyal sama, yow Yàlla ci laa jooyal samay mbir, mooy ci yow laa wéeru rek. Loolu mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Daane wa kullu man lakal tajaa laa yurfadu, képp koo xam ne wéeru na ci yow am na wéeruwaay wu dëgër. Daane waxaytani yaa barru kufran faqini, yow Yàlla, Yàlla nga ma aar, yow mi nga xam ne yaa aji baax ji, ña nga ma aar ci kufr yi, mooy ñi nga xam ne ñooy ay naafiq, te nga fegal leen dara ahli yi, seeni lor nga fegal leen ma ci. Wa kulla fitane, ak bépp fitna. Daane ku fa ku fal musrikina anni bi ahli badrin waj'alanu misni, Yàlla nga ma aar, dellooti aar ma, aar ma ci ñi nga xam ne ñooy musrikine yi, ñooy ñi, mooy ñi nga xam ne ñooy bokkaale sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye nag te jaraje ahlu badr, yaa barkul ni yow wala tuxjil ni dunya uxra wa tajaawaz ni, yow Yàlla sunu borom, Yàlla boo ma gàccaal ci àdduna ak ci àllaaxira. Ndax sëriñ bi wax nañ ne bi mu wàccee 1902, wax nañ ne taalibe yi day defuma fa lu ma leen di gàccale. Kon loolu rek day tegtale ne xasida gi fii la ko ñaane ba Yàlla sunu borom may ko loolu. Mu tëj xasida gi nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li mu safaktu bi salaata wa salaam bi alihi wa sahbi ala dawaam. Loolu daal mooy xasida gi nga xam ne fi la ko taal. Wax nañ ne sax asiiru fi la ko tàmbalee. Waaw, asiiru mahal abraar. Xëy na am na ay gëstu yu ñu ci def yoo xam ne bu demee ba sotti, danañ wax li fi sëriñ bi nekkoon, xasida yi mu fi taalif ak mboolem yi nga xam ne nekkoon na ak ñoom fii. Kon daal fii yéene ji Sëriñ Tuubaa amoon mooy jóg ngir jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boobu tubaab yi liñ bëggoon mooy dëjjatee ko fi, tasaare taalibe yi. Loola jàppoon nañ ne am nañ ci ndam. Sëñ Musaa Ka mi nga wax dinaa falaat wanqaase dëjji but ba. Wanqaase mooy taalibe yi, dëjji but ba mooy yóbbu sëñ bi ta sànni ca àll ba, tasaare tool ba. Waaye sëriñ bi bi mu fi jógee moom, li mu wax taalibe yi daal ne képp kenn yéen ñi ne fii, kenn ku ne foo mën a dund rek na nga fa dem. Te loolu bokk na ci stratégie boo xam ne buñ dajaloon fenn rek dañ koy fexeelaat. Waaye ginnaaw fexeel nañ sëñ bi te moom xam na lim jëmbat dana sax, ne leen kenn ku ne foo mën a dund rek demal nga dunde fa.
Mooy ci mbooloo mi ko
Waaw, moo leen ci mbooloo mi ko toppoon. Maam Thierno ne fee, maam Cheikh Anta ne fee, sëñ Massamba ne fee, sëñ Cheikh Absa nekk fee, sëñ Cheikh Thioro nekk fee, mboolem taalibe yi may sëñ Daaru Asan Njaay, kenn ku ne nekk ci ruq, Cheikh Ibrahima Fall. Waaye loolu lépp nag di xaar sëñ bi, xam ne lim leen digg dana mas a ñëw. Waaye li wane neen sëriñ bi lim jëmbat sax na rek, bi mu demee ci géej gi juróom-ñaari at yooyu laataa muy dellusiwaat, ci la ko Cheikh Mouhamadoul Fadal bindal ab kaamil, ñu yóbbu ko Gabon. Cheikh Mouhamadoul Moustapha kazalika.
Kon kaamil boobu Gabon la ko fekk.
Gabon la fekk sëñ bi. Ñu xam ne kon ñi mu bàyyi woon ginnaaw, ki mu leen bàyyiloon, taxawaay ba mooy mat sëkk. Waaye moom it ma nga foofa di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal loolu lépp daal fii ci Mbàkke Bari ci la amee moom.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadal, ñu fekk ko fii ci Mbàkke Bari. Xam naa dañuy ànd rek génn ci bitti, dem ci jàkk ji nga xam ne si fii la sëriñ bi mujj a jullee bi muy wuy ji tubaab yi foofu ca bureau ba ca Ndar, ak fi nga xam ne si foofu la taxawoon tàggatoo fa ak mag ñi, sëñ Fallou.
Waaw, bisimilah, ñu kii.
Aras ne leen jaajëf Borom Tuuba. Loolu la Baay Moodu rawee, ne leen jaajëf Borom Tuuba. Ci la Baay Moodu rawee, ne leen.
Omar, comme ni la ko waxee woon ci biir rek, jàkka ji nekk ci sun ginnaaw, fii la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jullee woon fajar, ci fajaru gaaw googu demoon wuy ji tubaab yi fële ca bureau ba ca Ndar. Fii la tàggatoo woon ak mag ñi, fii la mujj jullee fajar.
Xam naa sëñ Fallou, dañuy àndandoo dugg ci biir jàkka ji rek, ñu gën cee def ay waxtaan. Bismillah.
Nee naanu jaajëfe Borom Tuuba.
Sëñ Fallou, barab bi ñu toog, comme ni ñu ko waxee rek ci bunt bi bi ñu dugg sànq, fii la Serigne Touba jullee woon fajar, wuti woon fële ca bureau ba ca Ndar. Ci la waxoon ci bayit boobu di xarajtu yow ma sabti saamin asar li xidmatil muxtaar fi saali safar. Bis boobu moom lañ dëgmal, di 18 ci weeru safar, sëriñ bi génne woon fii ci Mbàkke Baari. Waaye moment yi sëñ bi di tàggatoo ak mag ñi, mu nekkoon moment yoo xam ne si yu day yu daw yaram la, ndax war a bàyyi sa njaboot ak mag ñi, taalibe yi ñu balil fi ñoom ñëpp, julli fajar ba pare rek génn dem. Mu nekk lu daw yaram, donte sax moom xamoon na fa mu jëm, xamoon ni day liggéeyal borom.
Kon noonu nga ko waxee rek, mooy ak tàggatoo sëñ bi moom lu méttee métti la, ndax booba ñi mu fi bàyyi daanaka sëriñ bi sax ci saayir booba wax nañ ne 40 atam lay door a mat. Maam Thierno mi fi bàyyi woon 30 at la am. Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Moustapha day dugg ci 10 atam, Cheikh Mamadou Fadal dugg ci 9 at. Waaye sëñ Baari ñoo ñëpp ay tuut tànk lañ. Waaw, ñi ñëpp ay sëñ Cheikh Mamadou Bassirou mu jur Cheikh Mamadou Mountakha booba feeñewul jamono. Cheikh Mamadou Lamine Bara kazalika, Sidi Mouhamed mi ñu la waxoon léegi kazalika. Mu bàyyi fi ay jegeñaaleem, bàyyi fi ay taalibeem, bàyyi fi ay muriitam. Ndax Mbàkke Baari fi la mujje jonjoog murid yi, jonjoo koo xam ne jonjoo gu wér la, ndax fu mu masaa nekk rek tubaab bi dañ koy daan gàllankoor ci wàllum ba ci Ceyeen bi mu fi nekkee. Wax nañ ne dañ ko autorisé woon ne ko nangami nit rek ñoo lay seet si par bis, te ku fay ñëw day dem yang-yang wut autorisation wala Louga door a mën a ñëw waa foofu ci Ceyeen. Waaye fii daal la dundee mbooloo mi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Ndax wax nañ ne bi ak tàggatoom daw gim daw yaram, wax nañ ne le 9 août 1895 mi jullee gee ba noppi, soxna Fatja sax dama ko xaw a kii, waaye ci ñi fi nekkoon ci la soxna Fatja mooy taawu Seexul Xadim. Daaw moom booba mi ngi feeñe Mbàkke Kajoor 1880. Wax nañ ne bi sëñ bi dem ci géej gi war naa jege 20 at. Wax nañ ne moom moo nettali, ndax bari na ñuy nettali joone, ndax Yàlla da ko dogal mu gudd fan, ndax jamono yi Sëñ Abdu Lahat la fi jóge wala jamono Sëñ Fallu, daa gudd fan lool. Mu nettali ne bi nga xamee ne le 9 août, 17 ci weeru safar, bi nga xamee ne guddi gi dem na ba sori, dañoo gis sëriñ bi génn ci penku jàkka ja. Wax nañ ne foofu am mbaar moo fa nekkoon. Bi sëriñ bi ñëwee woo taalibe yépp ñu toog, booba tàggatoo gi amut, fatoogut bay julliwaat fajar, di waxtaan ñoom, daan ne leen day fan yi yëpp yéen gis may am lanteeg tubaab bi ci ay leetar. Daal di wax ku ñu wax sëñ Daawur Sànqe ma tuddoon booba mag la woon, daan ne ko fere yi muy taalibe yi dafa mel ne dañoo xaw a am njàqare xol. Ñu daan ne ko waaw, ndax li ngay bëgg a dugg kat moo leen jaaxal. Waaye la ko ci sëriñ bi teg rek, daan ne ko du ma ci daw, du ma ci des. Daan ne leen li ma tax di dem ci géej gi de weesuwut kamaalul imaan, ndax booba naw gëm Yàlla nawuma ci kenn, kamaalul islam, islam tamit nawuma ci kenn ci ñi ma nekkal, ihsaan tamit nawuma ci kenn ci ñi ma jamonoonteel. Waaye lan moo ma yóbbu ci géej gi? Kamaalul imaan, mooy imaan ju mat sëkk, kamaalul islam, kamaalul ihsaan. Daan ne li ma yóbbu ci géej gi daal mooy taqoog sunu borom tabaaraka wa taala ak taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu wax na ko: jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wa sax saxtu lahin. Kon mu waxtaan ak ñoom ne leen lii nga xamee ne moom lay bëgg a sóobu di ci di ko liggéey, képp koo xam ne góor Yàlla nga, sunu borom digal na la nga yanu ko, waaye nag kenn mësu koo yëkkati ba mu yegg say oom, mooy kenn mësu koo jéem a yëkkati rek, waaye man dinaa ko yanu liggéey ko ba mu sotti. Mooy li ñu doon wax léegi rek, yan ba nu yenoon xutba ya ak abdaale te attanuñ ko, moo ko fab raw daay raw gaaya dëngañ diwey te tawatul balaaya suratul ahwaani la am ci laaya. Daa ne la loolu moo ma tax di dem. Wax nañ ne boobu sëriñ bi le 9 août boobu nga xam ne mi ngi waaj a dem, wax nañ ne moom dafa mbég moo xam ne li ñuy wax mbégte comme mbégte bi nga xam ne moom la murid yi dund ci weeru safar, nga xam ne maroon naa gën a metti ci bu ko sëñ bëggee wutoon noonu. Mbégte moomu moom mu ngi ko tàmbali woon le 9 août, 17 ci weeru safar. Wax nañ ne dafa yónneelu ay yére attaaya di berneel taalibe, di wax ak ñoom loolu. Daan ne loolu waaw, daan ne waaw, 17 ci weeru safar, waaw, 17 ca ñett mu dem. Waaw, ci la doon def berne googu ci loxol boppam.
Soxna Faty daal di nettali ne di bi nga xamee ne loolu am na ba guddi gi soree sori ba xam ne fajar jot, ñu gis ñu génne fas wi yeew ko ci fajar jotee, ñu génne fas wi yeew ko ci, bi ñu jullee fajar ba nag ñu génne fas wi yeew ko ci wetu jàkka ji, mooy fi guy gi ne. Waaw, daal di yónnee li ñuy wax, ñu ngi ci teg dégalu goo xam ne dafa mel ne xaalis mooy teg gi ba pare lal ca lu mel ne sooy. Bi ñu jullee ba noppi rek mu daal di dem. Soxna Faty daal di nettali ne bi mu demee am na ay at yoo xam ne dégguñ ci moom dara, ba am na ñu doon wax ne faatu na sax.
Mooy ñi bawoon fii ci Mbàkke.
Waaw, ñi mu bawoon fii, waaw. Digg ginnaaw bi mu jógee fii ba dem Ndar, ba dem Dakar, ba dem Gabon, am na ay at yoo xam ne xamuñ ci moom dara.
Ñi bawoon fii ñi ngi Mbàkke Baari toog.
Dañoo dem, waaw, waaw, dañoo mujj dem, waaw. Dañ wax nañ ne bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba bàyyi fi maam Thierno, dañoo ñëw ci maam Thierno, tubaab yi di ko bundu xataal. Nga xamee ne wax nañ ne dañ ko forcé ci mu génn, wax nañ ne bi mu génnee dañoo taal kër gi. Nga xam ne dafa jël li mën a jël rek de dem, muy moment yu métti yoo xam ne wax nañ ne bi mu demee ci boori Mbàkke fu ñuy wax Guy Mbura, wax nañ ne mook doomi Sëriñ Tuubaa yi maam fanaan nañ ci am sàq. Sàq mooy fu ñu defoon dugub ba noppi rek mu tëdd fa ak ñoom ngir amut fu mu fanaan. Nga xam ne njabootu sëriñ bi am ñoo xam ne dañuy wàññi ko, su mel si Ahmadu Yadaali, waaye ci la waate ne bu sama njabootu sëriñ bi ñu ma bàyyee daal, moom maam Thierno bu naree dem na sama doom yi dem. Waaw, muy moment boo xam ne bu am solo la. Bi nga xam ne sëriñ bi def na noonu nag ba nekk ci géej gi, soxna Faty moo nettali bi daan ne bi mu defee diir bu yàgg yi dégguñ ci moom dara, la ñëw dégg ab tubaab boo xam ne ñuy wax Nam Sakiir, xëy na tur yi xaw naa ci juum, moo xam ne moom daa miin Gabon. Bi ñëwee Sénégal ñuy laajte, mu daal ne man daa am na ku ma gis ci àllub Gabon bi, yére weex lay sol, foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan wala mu ngay bind, waaye nag li muy bind moom dafa am ay yoon. Ñu daane ko loolu mooy xasida yi. Ci lañ xamee ne sëriñ bi mi ngi Gabon. Kon daal fii li sëriñ bi wax ci asiru rek, xusuuri xalat wal ahlu xanni tafarraqat li matin la si xanul madi xasiru. Ndax boobu Mbàkke Bari fi lañ tasaare njabootam. Xusuuri xalat, samay kër wéet na, wal ahlu anni tafarraqat, samay ñoñ caxalikoo nañ, li matin la si xanul madi xasiru, ngi liggéeyal gi nga xamee ne wala maa ngi koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir di ko ci liggéeyal, loolu moo waral ñu tasaare samay kër. Te loolu Sëriñ Musaa Ka wax ne di laa falal wanqaas yi dëjji buut ba sànni ci àll ba tasaare tool ba, yéen jooju lañ amoon. Kon daal mën nañu.
Kon lettre yu njëkk yi ko tubaab yi doon yónnee ci dëkk bi la ko fekk Mbàkke
Bari la ko fekk, waaw. Lettre yi ko tubaab yi noonu yónnee Mbàkke Bari la ko fekk, wax nañ ne ñaari lettre la ba ñett. Waaye bi mu ñëwee Mbàkke Bari tamit, sëriñ bi ci boppam li mu woote mooy almurid la woote. Bi nga xam ne ñëw na fii Jolof, fekk fi ñoo xam ne dañuy tuddoo tariixatul tijaaniya, am ñoo xam ne dañuy tuddoo ay xaadir, ñoom ñëpp dañuy ñëwoon fii mobilisé ànd ak moom. Nga xam ne booba teqale googu am te amut sax amutoon. Wax nañu koo xam ne suñ maam Góor Saane ñang ci njabootu ci njaboot gi la bokk, mbokk la, waaye nag dafa bokk ci tariixatu tijaaniya. Wax nañ ne bi nga xam ne sëriñ bi ñëw na fii mars, dafa ñëw fii seet sëriñ bi ci sanc bi, ndax soriwut fii, dëkk bu ñuy wax Geet, fa lay jóge ñëw fii fekk fi sëriñ bi. Waaye bi nga xamee ne toll na ci dellu rek, sëriñ bi dane ko boo demee sa kër da nga fa fekk gan, gan gu góor. Ba mu demee na mu ko waxee woon, fekk soxnaam am doom, nga xam ne kooku ab taawam Sëriñ Tuubaa la ko tudde, nga xam ne Sëriñ Bàmba lañ koy wax. Wax nañ bi mu fi nekkee buur yi nga xam ne ñoo ne woon Jolof, Sàmba Lawbe, ndax booba Alburi dàq nañ ko mu dem, Sàmba Lawbe nekk fi. Te ruuxale yi am ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi, loolu mu ngi jaare ci maa Abdullah. Wax nañ ne secrétaire Sàmba Lawbe la woon, Sàmba Lawbe Njaay. Bi nga xamee ne nag am nañ ay jafe-jafe ñoom ñaar, mu gis ne Sàmba Lawbe ñëw na ci Sëriñ Tuubaa ci sanc bi ngir seet si ko. Wax nañ yoonu njëkk bi dafa ñëw seet si ko, ne ko da ngaa ñëw sama suuf moo tax ma lay seet si. Wax nañ yoonu ñaareel bu dafa ñëw jébbali Sëriñ Tuubaa moom Sàmba Lawbe. Léegi nag maa Abdullah mi ngi fi, waaye xamul ne loolu la fi Sàmba Lawbe di wut si. Léegi nag moo waral bi mu amee Sàmba Lawbe problème, fekk Sàmba Lawbe defarlu ab tampon ca Louga. Xam nga boobu agent secret la te dana am possibilité ci barab yu bari. Bi mu nee fekk fa tampon Sàmba Lawbe, mu jël ko këyit gu amul dara mu tampon ko ca. Bi mu demee nag moom déggoon na arab, dégg français, moo tax tubaab bi soxla ko. Moo Abdoulaye léegi mu daal di bind daane man Sàmba Lawbe, ma Ahmadou Bamba ak Jolof gépp waaj leen, ñu ngi dal seen kaw. Nga xam ne moom moo bind lettre bi, jële ko fii yóbbu ko, jëlewaat ko ci courrier bi, yóbbul ko tubaab bi. Nga xam ne ruuxale gi foofu noonu la amee. Bu dee ñenn ñi nettali dañ naan Sàmba Lawbe dafa wax sëñ bi ni ko maag yow xëjun suufu Jolof di ko fi xatal. Te loolu wérut, ndax 1895 lañ yóbbu sëñ bi, 1896 lañ yóbbu Sàmba Lawbe. Ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu ca wiir wiir. Kon ñoom ñaar bu fekkoon dañoo am luñ lu da maanaam ñu ne da doon jàppale tubaab yi, am na ñu wax loolu.
Fekkoon day jàppale tubaab yi, duñ ko boole mook sëñ bi, ndax dañoo gis ne bi tubaab yi am lanteeg sëñ bi, moom jéemu ci dara, da cee maandu. Nga xam ne Samba Laobé wax nañ ne Cheikh Mamadou Fadal nettali na sëñ Cheikh Thioro mi joxoon barab bi ne ko boo gisee Samba Laobé liggéeyu sëñ bi mu am ci lu mu ci fekke, sëñ bi dafa ñaanoon gor set wicc soo xam ne dana ma mën a seere sama liggéey bi. Wax nañ ne Samba Laobé ak mujjug dundam am na ay sëtam yu toogoon ci peggam wala ay doomam di waxtaane naan ndax sëñ bi julli na ci géej gi wala julliwu ci. Moom nag bi mu ko déggee moom Samba Laobé daan ne 1895 bi muy dem ñun anduñ, ndax man 1896 laa dem. Waaye de
Sëñ bi moo dem 1895, Samba Laobé dem ci at mi ci topp.
Waaw, at mi ci topp.
1896.
Waaw, daan ne bi ñu demee de ñun ñaar lañ boole yóbbu wiir wiir, waaye bi ñu demee de xiif naa, bi ñu demee ca wiir wiir, doju wiir wiir nga xam ne kuñ fa mos a bàyyi 2 minute rek jinne yi lekk la. Biñ ko fa bàyyee nee nañ Samba Laobé man damaa xiif, moom sëñ bi da koo boot. Samba Laobé ne ko man damaa xiif, sëñ bi daal di jóg di dox ci kaw ndox mi. Xam ne gisoo maanu gi mu ci wane, daane bi mu julli ci géej gi de anduñ, waaye man xiif naa gis ko muy dox ci biir ndox mi. Daane bi sëñ bi ñëwee daa yor lu mel ne ab raisin, daane ma ŋaal ma ŋaal mu sànni ko ci gémmiñ ji. Daane loola bi ma ko lekkee sama yaram wi fépp maa ngi fay yëg bànneex. Daane booba laa gëj a ñam lu ñam wu saf xorom xamatuma ko, wu saf sukar xawma ko, wu saf kaani xamatuma ko. Sëñ bi digal ko ne ko boo dellee ca réew ma na nga sanc boole Ceyeen, yoral ko léppam. Kon daal Samba Laobé bokkoon na fi ñi fi fekk sëñ bi. Kon daal diggante bi daal mi ngi amee ci Samba Laobé bi mi fi ñëw, ndax loo gis leen day am sabab, ak maa Abdoulaye mi fi newoon di ruuxale, loolu moo fi jële sëñ bi, te fekk moom sëñ bi moom booba dem rek la bëggoon.
Macha Allah, kon xam naa dañuy ànd rek génn ci bitti, maanaam bi sëriñ bi jullee ba pare fi mu taxawoon, nga xam ne wax na ni duggaatul ci biir kër gi. Bi mu jullee fajar ba pare fii ci buntu jàkka ji fi la taxaw tàggatoo ak mag ñi, war fas wi war a wuy ji tubaab yi ci fajaru samedi gi. Dañuy àndandoo génn rek ñu xool foofu.
Waaw, incha Allah. Xam naa taarixu jàkka ji ni nga ko waxee woon rek, bi nga xamee ne ni ma la ko waxee woon rek, 1895 ba 64 dëkk bi dafa gent. Sëñ Fallu moo fi dellusiwaat ci 64 boobu yeesal ko, jox ko sëñ Cheikh Thioro nga xam ne rakkam la, ndax seen ñaari baay yi kii sëñ Cheikh Absa ko jur, moom Cheikhul Khadim moo ko jur, nga xam ne magam la. Sëñ Cheikh Thioro tamit yaayam di doomi Alburi mi nga xam ne moo fi nekkoon buurub Jolof, Alburi Penda. Day ñaari Alburi, Alburi Seynabu ak Alburi Penda, ñoom ñaar ñëpp ay buur lañu woon. Ndax bi Alburi Seynabu demee, Alburi Penda moo fi nekk des buur, nekk buur. Soxna Lalla Ndiaye moo jur waajuram bu jigéen moom sëñ Cheikh Thioro. Bi mu ñëwee jox ko ay tegtal mu senge kër gi 30 mètre, sëñ Fallu jox ko ci ndigal mu senge jàkka ji. Wax nañu ne 64 bu deseet yi nga xamee ne moo desoon ci liggéeyu jumaa ji muy xeer yi, sëñ Fallu da ko sëf la ne nañ ko indi Mbàkke Baari. Am fi yéene, am na baaj bu fi nekk nga xam ne moo ko fi defoon ngir bi muy tabax teen bi. Yooyu yëpp danañ leer. Nga xam ne jamono yi nga xamee ne nag sëñ Saliou mi ngi toog nekk xalifa général des mourides, sëñ Cheikh Jooreel ñëw toose fi muy doomu sëñ Cheikh Thioro, moom mi nga xam ne moo fi nekk, xëy na dafa dem Touba ci wàccaay màggal gi. 2000 la fi toxusi. Bi mu ñëwee laaj sëñ Saliou ne ko Mbàkke Baari dañu faa bëgg a defar kër sëñ Touba ga tabax ko, jàkka ji tamit ñu def ko jumaa. Sëñ Saliou daal fi yebal sëñ Moustapha Baaxeer nga xam ne maamam moo natt jumaay Touba, moo ko xibla. Daanaka bi mu ñëwee sëñ Saliou ne ko boo demee da ngay natt jàkka Mbàkke Baari, yabal ko ci. Waaye bi mu ñëwee bi mu tegee li ñuy wax buusal, mooy li ñuy nattee jàkka, bi mu ko tegee fi xeer wi ñu sullee woon ci mihraabu sëñ bi, bi mu ko tegee maanaam àndalewaatut corde bi. Waaw, nga xam ne moom dafa xaw a soppi ko, daal ne lii de 30 at ak nii ma di ko liggéeyal sëñ Saliou, waaye lii mosuma daal teg rek am ko ni ma ko bëggee. Nga xam ne ni ko sëñ Tuubaa rëddi woon jàkka ji, waaw, noonu la ko fekkee mu jàkkaarloo kaaba gi mag. Moom sëñ Cheikh Jorel tabax jumaa ji 2000, ñu teg xeer wi ba 2003 ñu julli ko. Kon loolu daal mooy taarixu lenn ci jàkka ji. Jàkka ji sëñ Tuubaa la woon, moo ko rëddoon ci tànk boppam. Wax nañ ne bi mu ñëwee taalibe yi seenu xeer njëkk a defar lenn ci kër gi, moom sëñ Tuubaa daan leen na ngeen di dindi kër gi ba mu yegg, ñu defar jàkka ji. Kon loolu boo gisee murid yi waaw, jàkka lay jiital.
fu mu mas a sanc rek
Waj'al buyuuti kullaha masaajida yaa naafi'an man laa yakunu saajida. Fépp foo xam ne Moustapha sanc rek jàkka lay njëkk def, bañ na ko ba ay këram sax da koo ñaan ngir mu nekk jàkk. Boo gisee Touba ñu fay tere yenn ci saayir yi, ndax Touba ci boom sëñ bi yéenee jàkka la ko am, lu muy yaatu yaatu donte kilomètre day dem ba Ndakaaru wala day dem ba Sénégal jeex, fu Touba ëmb rek moom tere yooyu ak atte yooyu day dem ba nga xam ne da nga ciy tënku. Kon yéene jooju la sëñ Touba amoon ci barab bi, mooy waajukaayu Serigne Touba. Nga xam ne suñ mbokki jégalu ci kàddu, suñ mbokki mbër yi bu ñuy def lu ñuy fonk rek dañuy am lu ñuy wax cummikaay, waaye fii moo doonoon cummikaayu Serigne Touba. Nga xam ne Xasida gi ko sëriñ bi ji jim taalif jëme ko ci yonent bi sallallahu sunu borom tabaaraka wa taala, ci la amee sécurité. Ta'azzamtu hasiyata yawmal jumaati, aaru ji sécurité bi nga xamee ne bisu gaaw jantam mu xëy dem yanu liggéey bi nga xam ne moo ñu andil xéewal gu mag gi. Ci loolu yi ba tey Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Cheikh Jooreel bi mu fa demee di ko wax Mbàkke Bari dañu faa bëgg bis, Sëriñ Saaliwu dañ tekk ba mu yàgg daal ne koy Mbàkke Bari de bisam mooy màggalu Tuubaa 18 safar, ndax xëy gi foofu la amee woon. Daane ko ndax xam nga dat bu mu dëppoo loon ci weeru tubaab, weeru juddu Seydina Isa? Mu ne ko le 10 août. Sëriñ Saaliwu daane mu da ngeen ko jàpp de, dat yooyu sax dat yu wér la, ndax tubaab yi ñooñu njëkk a mën a date. Te boo xoolee 10 août, août huitième mois la, 10 yi boo ko jëlee da lay jox 18. Seetlu nga ne ma wax, boo jëlee fani août yi muy 10 dixième mois bi ak fani safar yi da lay jox 28. Boo jëlee ñaareelu safar, ñaareelu weeru safar ak juróom-ñetteelu weeru août da lay jox 28. Am na daal bis bi ñu màggal fii ci Mbàkke Bari mooy le 10 août 1895, mooy bis bi ñuy màggal Touba 18 safar 1313. Nga xam ne daal mën nañ ne lii mooy seexu màggalu Touba, ndax Sëñ Touba Yàlla da koo fay ci lépp. Suhuri wa ayyaami xadan li sawaahirun, heure yi lépp Yàlla da ko jafay. Boo gisee ñaari dat yi niñ bokkee rek nga xam ne lii du hasard, ndax ñaari dat yooyu boo limee seen limu weer yi da lay jox 28, boo limee seen limu fan yi da lay jox 28. Kon loolu day tegtale ne daal bis bi ñu woote fii, bis ba ñuy woote Touba, maanaam barab bii mooy borom. Kon loolu nag murid war nañ ko xam ne sëñ bi yëmul ci benn barab.
Rek ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi doon teewlu Infos Rewmi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Lii moom leen andiloon fii ci Mbàkke Bari. Infos Rewmi déplacé woon ñëw fi ngir xamal leen nekkinu Serigne Touba ak histoire Serigne Touba fii ci Mbàkke Bari. Ndax Mbàkke Bari nekk na dëkk boo xam ne si, comme ni ko Serigne Fallou waxee rek ci biir waxtaan bi, kenn mënul wax histoire Serigne Touba, kenn mënul wax histoire màggal ba ci tukkib géej gi te waxu Mbàkke Bari. Ndax bariwaana leetar yi ko tubaab yi doon yónnee digganteem ak tubaab yi yëpp fii la déparé, fii la jógee ci jàkka ji ci sama wet, fii la jullee fajar noppi. Guy gii ci suñ ginnaaw, Cheikh Mamadou Fadal wax na ci ay nettaleem, comme ni ko Serigne Fallou waxee ni ak rat moo fi nekkoon, léegi ak guy moo fi nekk. Bi sëriñ bi jullee ci jàkka ji ba pare, fii la taxaw tàggatoo ak mag ñi. Mu doonoon mbir mu daw yaram, doonoon mbir mu doy waar ba ni mu jógee ci tukki bi, suñu borom fay ko fay bu rëy bi ñuy waaj màggal 18 safar 2019 bi. Infos Rewmi lii la leen indiloon. Sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci jàppandil gi ñu jàppandil waxtaan bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, sant geeg ngërëm li xam naa dañ leen koy delloowaat rek, ndax moom képp koo xam ne da ngay xeeñcu mbirum sëñ bi, rawatina ngay fexe ba li wér, xam nga source yi wér nga di ko nettali, loolu day lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon daal noonu nga ko waxee rek, fii ñu taxaw moo doonoon barab bi nga xam ne daal li ñuy wax Mawdihul Widaa, fii la taxawoon di tàggatoo ak taalibe yi, muy bis boo xam ne bis bu métti ni ñu ko waxee ci biir, muy lu mat a bàyyi xel loo xam ne la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci effort yi ngeen def. Jamono ji tàng na, xaw naa xat, bu leen neexoon ngeen yemale lépp Tuuba wala yu mel noonu, waaye mbir boo koy defee dalay jaral ab coono, ndax Sëñ Tuuba lii mu am lépp ab coono moo ko may. Wax nañ ne nabbaxtukum maan ala kaddin bada li xabla an ara rida mu abada. Maa ngi leen di yee daal, di leen yee ne leen ngërëm lu sax lii nga xam ne am naa ko day, laataa ma koy am coono bu métti laa daj ci ay ñàkk nelaw, ci ay coono biir ak coono biti yoo xam ne dañ ko daan teg. Bi xadril kaddi taktasibul maxaali wa man talabal hula sahira layaali. Kon daal muy di leen sant bu baax a baax ci effort yi ngeen am ba ñëw fii, ndax tawfeex am na ci. Ndax sëñ bi dafa génn, dafa dem Tuubaa ci wàccaay ngir defar kër ga ak yooyu. Kon loolu day yitte yu am solo yoo xam ne amal ngeen ko, ndax léeg-léeg ngay woo ku mel ne yéen bëgg leen a jëriñ, waaye dañuy jàpp ne dañ cee bëgg a feeñ wala nangam nangam, waaye lii lépp rek maanaam wane jëfi Sëriñ Tuubaa la, ndax dëkk bi maanaam neexut ci saayir, ndax bari na ay possibilités yoo xam ne amu fi. Kon bu fi ak njaboot ndangoo toog rek, kon yéen bu ngeen fi ñëwee rek xam ne yéen li leen yëkkati rek mooy xeeñcu mbirum Sëriñ Tuubaa, te mbirum Sëriñ Tuubaa moom mooy datt bi mooy fii ci Mbàkke Bari.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lii la leen andiloon fii ci Mbacke Bari, nii rek lañ koy defee Comme ni leen ko waxee woon, fépp foo xam ne si sëriñ bi jaar na fa rek, Infos Rewmi dana déplacé wu suñ kemtulaay kattan ci nin ko mënee rek, jaar fa, xamal leen li nga xam ne si moo nekk histoire dëkk ba ak nekkinu Sëriñ Touba foofee ca dëkk booba. Jërë ngeen jëf. Maa ngi àndoon ak Omar Sow, sama caméraman, di ko jaajëfal bu baax a baax, ànd ak Ibrahima nekkoon ci wàllum son bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Bamba war naa jëm ne leen jaajëf borom.